Lu xew lu nekk rek mën nga caa jële bind boo xam ne yow da nga koy jëriñoo. Loolu ci yërmande Yàlla la bokk, mooy di créer léeg-léeg ay xew-xew yoo xam ne da nga ca mën a jële ay bind yoo xam ne da nga koy jëriñoo ci sa dund. Bu la dara bëgg tey metti ëllëg, nga ne ah, amoon na ko fi dara bëggoon a metti kat, leneen juddoo ca loo xam ne da koo fàtte looloo la. Kon man lii nga xam ne moo ma bëgg a yàqal saa àddina, bëgg a tëj saa bopp bi, bëgg a ubb saa bopp bi, naa neggandiku na xaar tuuti, léegi Yàlla sama borom ñëw. Bu dul loolu kat, addina bari na lool ay gàllankoor yu fi nekk, addina bari na lool ay tànk-tànk yu fi am yoo xam ne léeg-léeg daan xës ci sa kaw. Su la fekkul nga waajoon waajum biir, te waajum biir mooy ngëm Yàlla goo xam ne ànd ak del doyloo sa borom Yàlla, da lay indil ay jafe-jafe yu méttee métti. Addina bi dafa yaatu, diggante asamaanu suuf ni mu toll kenn xamu. Suñ borom bu la fi dëkkalee rek, maanaa daalika mooy bëgg na nga amuk yaatu. Yi nga xam ne day xew léeg-léeg na te yow doo ko xewal, moom moo koy xewal. Yooye yow loo ci mën a jële mooy loo ca mën a jariñoo. Lislaam am njàngaleem day xóot te day sori. Sa doom faatu na, loo ci man? Sa soxna faatu na, loo ci man? Waaye am na loola ca war. La la ca war mooy yëkkati kàddu goo xam ne ci sa xol lay bàyyi ko, mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, te muy dëgg ci yow. Su ko defee sa borom Yàlla dana la jox loo xam ne moo lay fàtteloo musiba moom mi muy ay woowu. Foofu dong la julli ñu wutee, foofu dong la julli ñu wutee. Am na koo xam ne li ko dal ba tax koo saalit, ba tax booba ubbu, lu ko gën a rëy am na kum dal te kooko yëgalu ko yaram. Lu tax mooy kooko dafa am cëslaay fu muy dellu ci biir. Xam nga ki gëm ne lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa mawlana, ki gëm loolu te muy dëgg ci moom, kooku lu ko dal day jàpp ne lii moo jiitu ak juddoom. Yàlla noppi na ci dogal yi 50,000 at door bind asmaan suuf, ni ko yonent bi jàngale sallallahu alayhi wasallam. 3 fan xëyoo, sa bopp ubbu, nga toog di xalaat rek ngir loo xam ne da nga koo ñàkk, ndax dana ko jar? 3 fan yooyu nga xëyut, ndax boo ci xëyoon doo amaat loolee nga ñàkkoon? Man nga ko amaat. Su doon ne da ngaa delloowaat lépp Yàlla, ne ko Yàlla, lii nga xam ne yaa ma ko joxoon day, bu fekkee ne dama ko xëy ñàkk, ñàkkul ne am na lu ma def man, lu tax nga xañ ma ko? Te xam naa ne xañ gi ma ko xañ moo gën ci man. Maa ngi lay delluwaat ci yow di ñaan nga wooteel ma lu ko gën. Allahuma ajurni fi musibati wa axlif li xayran minha. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ko aw ay dal nga wax ko, Yàlla dana la wooteel lu ko gën. Umu Salama nee na sama borom kër ma faatoo, dama ko wax, waaye wax naa ko baagal ma naan waaw, man ndax ku mel ne sama borom kër bi dana amaat ci saxaaba yi. Waaye ba sama idday waaj a jeex daal la ku baax ki alayhi salaatu wasalaam ñëw sama kër, daat may gaaral ne ma daa bëggoon ma bokk ci ay soxnaam. Nee na moom aw ma lu may werante ne moo gën saa borom kër, gën ku dul moom. Ak sa ko diine Yàlla ji lépp a ngi ci biir, luy fajum xel, luy faj aw yaram, luy faj ak ruu, lépp a ngi ci biir.